Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.
Mbokki internet yu DKR 221, dal leen ak jàmm. Ñu dikk ak yéen ci xibaar yi nga xamante ne nag moom moo ñeel wàllum politique. Ginnaaw bi nga xamante ne nag ayu semaine yi lee ñu génn rek, ay démission la ñu daal di nemmeeku fële nga xamante ne nag moo di ca Pastef bu diiwaanu Touba Mbacké. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne suñu naataango ya nekk ca Sénégal 7 ñooñu ko daal di baaxee, ñu ngay xam ne nag daal di ne démission yooyee, ka ca jiitu du kenn ku dul Mame Dame Lo. Mame Dame Lo mi nga xamante ne nag tegoon nañ ko loxo ca Division des investigations criminelles, ginnaaw bi nga xamante ne nag dañ ko toppee woon lépp lu jëm ci trouble à l'ordre public. Mame Dame Lo moomee bokkoon ca Pastef, moom nag daal dinay daw fari ji fa nga xamante ne moom moo di ca parti njiitu réew mi. Ginnaaw bi loolee nag, jàppale ni Source A daal dinay ñëwaat dikkalaatal ñu tamit ci yeneeni xibaar. Ñu ngay xam ne keneen ka ca topp rek moo di Moussa Mbaye ak ka nga xamante ne moom moo di Astou Gawane Niang, moom mi nga xamante ne nag ministre de l'Intérieur daal dina koy pêché waat, du keneen ku dul Pape Maguette Diaw. Pape Maguette Diaw daal dinay dem fekk ji ki nga xamante ni rek moom moo di Antoine Félix Diome. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, ñoom nag daal dinañuy amal ab conférence de presse, daal di wane li nga xamante ni moom moo di seen ralliement, maanaam daw tafu ji fa nga xamante ni moo di ca diwaanu ko Benno Bokk Yaakaar. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, ñoom ñëpp daal dinañuy ànd wan ginnaaw ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko, daal di jox bopp ka nga xamante ni moom moo di Antoine Diome. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci Serigne Saliou Mbacké, moom mi nga xamante ni nag moom moo di guide religieux bi, jàppale ni nag jamono jile rek moom mu ngay xamle ni dañaa daal di toog ba waxtaan seenu biir, xam ne njiitu réew mi li mu def amul benn responsable politique boo xamante ni mën na kaa def fii ci diwaanu Touba Mbacké. Muy xamle rek daal di ne autoroute Ila Touba bi benn la ci, hôpital bu yees bañ fay defar, réseau d'assainissement bi nga xamante ni bés bu Yàlla sàkk ñu ngi koy gën a élargir. Muy xamle nag daal ne moom bàyyeekoo na ca Pastef, ndaxte nag li nga xamante ne rek moom moo di Benno Bokk Yaakaar la ñu mën a liggéey, te noppi na ngir ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar ngir ñu gagné élection législative yi la ñu dëgmal. Bu ñu sukkandikoo ci Source A mi ñu baaxee boobule xibaar, te ñii di waa Sénégal 7 daal di koy reprendre. Kon nag jàppale ni Pastef ca diwaanu Touba Mbacké mu ngay ñàkk ay kàngamam.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.